Di àjjuma benn fan ci weeru mars, lii nga xamante ni mooy soir d'info, ñi nga xamante ni mooy rédaction bu télévision Futurs Médias di leen ko dégtal ngoon gu ne ngir ñu ñëw waxtaanee actualité ak suñu invité. Tey jii nag ñu invité kii di suñu consoeur la, Nina Penda Faye, nekk chargée de communication bu CORED. CORED mooy Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie, nga xamante ni mooy taxawu ñii nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu taskatu xibaar ak it tamit ñu ci yëngatu ci wàllu média. Li ko waral nag mooy li ay di jàmbat ñi nga xamante ni mooy suñu consoeur bii di Maïmouna Ndour Faye, mi nga xamante ni démb dañ ko daal di agressé ci guddik alxames jàpp guddi jàpp ajjuma fële ca buntu këram, gannaaw émission bu mu doon def fële ca télévision boobu nga xam ne moom moo koy jiite di 7TV. Ñu fas yéene waxtaanee taxawaayu jigéen ñi ci wàllu média ak it tamit li nga xamante ni ñi ngi waaj agression bi mi ngi am ci bi ñuy wàcc 8 mars, taxawaayu jigéen ci àdduna wërngal këpp. Moo tax tey jii ñu invité Nina Penda Faye. Nina, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Mamadou, di la ziyaara bu baax, di nuyu téléspectateur télévision Futurs Médias yëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, mais di beral nuyu suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yëpp ci Sénégal, di nuyu particulièrement monseigneur Benjamin Ndiaye, parce que moom mooy suñu kilifa ci jàngu bi, ñu di ko jox wàccuwaay yëpp yi nga xamante ne moom moo ko moom ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suñuy kilifa ci jàngu ji. Di nuyu nag waa kër gi Futurs Médias, mastawu ak nuyu journaliste sénégalais yëpp ak homme de média yi ak femme de média yi.
Voilà, femme de média yi, tey prétexte bi mooy li nga xamante ni mooy mën nañu wax xibaar bu tiis bi ñu jot démb tey jii ci suba ci fajar gi, mooy suñu consoeur bi di Maïmouna Ndour Faye ñi nga xam dañ ko agressé ca buntu këram gannaaw émission bi mu nuy def foofu ca télévision boobu nga xam ne moo koy jiite di 7TV. Mu nekk nag loo xamante ni xibaar bu tiis la, ñëw fekk si fi yeneen ci ay xibaar yi nga xamante ni ñiy yëngatu ci wàllu lii di taskatu tasum xibaar ñu ngi koy dund ci fan yi wala ci at yi fii ci Sénégal.
Dëgg la Ndiaye, li nga wax dañu koy dëggal, parce que seetlu nañ ne depuis 2021, mars 2021 ba léegi, li nga xamante ne moom la journaliste yi di jànkonteel ci terrain bi jéggi na dayo. Lu ko jiitu sax, parce que dund nañ fi aussi 2011 fi la ñu fekk, 2012 fi la ñu fekk, nguuru président Macky Sall bi muy jël ba nii ñu yegg si fii ci 2024 fi la ñu fekk. Donc depuis l'an 2002 ba léegi ñu ngi ci média sénégalais. Mais li ñu gis nag ci at yi nga xamante ne ñoom ñoo weesu ba 2024 bii, ci 1er mars 2024 bi, dafa nekk loo xamante ne dafa jéggi dayo, parce que journalistes yi, muy techniciens yi, muy caméraman yi, muy ñi reporters yi, li ñuy daj ci terrain bi, réew moo xamante ne da ngay ne yaa ngi nekk réewu démocratie, te démocratie ñu ngi koy nattee ci liberté d'expression, maanaam nga am loo xalaat bëgg koo wax, wax ko te dara du la ci fekk.
Bonte du ñu bokk gis-gis.
Bonte du ñu bokk gis-gis. Beneen bi di liberté de presse, maanaam ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci mbirum tas xibaar, ñu am li nga xamante ne moom mooy seen liberté ngir ñu mën a wax, liggéey, exercer seen métier nu mu waree, te dara du leen ci fekk loo xamante ne ay menaces la wala ay xoqatal wala ay yeneen yoo xamante ne xeetu pression la ñuy teg ci journalistes yi ngir ñu bañ a exercer seen métier, war a ñu wax li nga xamante ne loolu mooy liy dëgg. Parce que dañuy ne suñu métier, informer juste et vrai, respecter les règles d'éthique et de déontologie et surtout travailler en toute responsabilité. Ñu gis ne weer bii rek fa bu ñu kiiwee bu baree ba baree 3 semaines, 3 semaines lay kii. Absatou Anne fii lañ ko dóor. Boole si confrère bi nga xamante ne mooy Mor Amar di ko protéger, bëgg a wax ak kii FDS bi, mu daal di ko kurpeñ kurpeñ dóor ko. Ñu jël ko dugal ko ci biir fourgonnette bi, def ko fa yoo xamante ne waruñu ko def, parce que boo respecté li nga xamante ne mooy droits humains rek, nga nekk force de défense et de sécurité, yow lii sa liggéey, lii sa rôle mooy nga respect, nga protéger citoyens yi. Encore que journalistes yi dem sur le terrain ñu ngi yor seen carte de presse nationale, yor seen gilet. Nga bàyyi ba ñu won la ginnaaw di dox, nga dóor leen lacrymogène.
Ñu tourné ne la mais ñun ñu ngi dox di dem, nga dóor ñu lacrymogène. Suñu yeneen sœur aussi ñu ngi fi, ñoo soxna Mbàkke dañu ko jël jàpp ko dugal ci biir kii bi, ci biir fourgonnette gendarmerie. Ñu bëgg a wax ne li nga xamante ne moom la ñu observé ak ñeneen, gis nañ fi suñu ay consoeurs caméraman yoo xam ne dañ leen dóor kurpeñ, dóor ba ñu tëdd ci suuf.
Est-ce que du loolu
Am na si ñoo xam ne ils ont eu des séquelles, ba léegi ñu ngi traîner séquelles yooyu. Donc mu nekk loo xamante ne commencé na di am di dem. Gis nañ fi Pape Alé Niang, gis nañ fi suñu yeneen confrères yoo xamante ne mandat de dépôt fii, yenn xokkatal, yeneen affaires yi am. Te yàgg nañu di wax ni réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te bu fekkee ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, Mamadou, yow war nga mën a toog fii def sa journal, liggéey li nga xamante ne moom mooy liggéeyu journaliste, informé. Boo génnee nga am liberté wu dox, dugg sa oto, taal ko, ñibbi sa kër en toute sécurité te dara du la jot. Parce que loolu mooy li nga xamante ne mooy le contrat social. Que am naa liberté wax li ma xalaat, mon opinion. Am naa liberté liggéey sama liggéey te duma toog fépp naan lii de bu ma ko waxee nii li ma ciy fekk, li boo ko waxee nii ñu saaga ma, bu ma ko waxee nii ñu nangam lii. Mais fan la ñu jëm? Dama bëgg a laaj Sénégalais yi ñuy seetaan: est-ce que ñun dañoo bokk ci xeetu nit ñi nga xamante ne dañu ne Sénégal pays de démocratie, Sénégal référence, képp kuy tudd tudd Sénégal? Tey ñu nekk réew moo xamante ne on a l'impression que suñu njullite wala suñu catholique, nu ma ko mën a waxee, wala suñu ngëm-ngëm ci yenn yi dafa commencé di disparaître, ba ñu yaakaar ne tey lu neex waay def.
Mais dafa doon fekk si violence bi nga xamante ni mën nañu wax violence morale ba mu ñëw yegg si, wala violence yi nga xam ne gis nañ ko ci xarala yu yees yi ba mu ñëw yegg si léegi ci violence physique. Donte pour kaaw Maïmouna Ndour Faye xamaguñu ba tey ba xam ndax agression comme yi ñuy jot di gis saa su ne wala loo xamante ne lu ñu waajoon la.
Dañu koy naqarlu, Mamadou, benn loolu la ñuy wax massawu ma Maïmouna fi mu tëdd. Di ñaan Yàlla mu jug, te bu jugee mu demaat toogaat ci plateau wam di def émission bi mu daan def. Parce que c'est l'une des femmes bi nga xamante ne mooy patron de presse jigéen ci métier bi, ci corporation bi ci Sénégal. Ñu war ko ndamoo, di ko tiitaroo. Mu am fu mu jaar ba yegg si fii mu yegg si, ñu war ko dooleel, yëkkati ko ba mu jug ci kaw. Ñëpp waroon nekk, ñun ñëpp dañ ko waroon a jàppale, di ko accompagner, muy état, muy pouvoir, muy opposition. Parce que mi ngi def liggéey boo xam ne am na ñoo xamante ne mënoon nañ koo bañ a def, te am na ñoo xam ne am nañu possibilité ak capacité yi, defuñu ko. Ñu koy naqarlu ba fu naqarlu yem, di ko ñaawlu, parce que dañu ne lii c'est de la lâcheté. Lâcheté la ak fu mu mënti jóge, c'est de la lâcheté. Warul am, te dañuy wax pouvoir public yi ñu def lépp lu ñu mën ngir kii nga xamante ne moom moo def li ak képp ku ci laale ak ku ci taxe, caabi fettu la ginnaaw, yoon def lu mu war a def. Parce que loolu mooy li war. Li nga wax nag ci foofu, ci li nga xam ne mooy li ñuy wax ne gis nañu prémices yi di ñëw, kenn waxul. Effectivement, parce que violence bi ci verbal la commencé. Menaces yi sur les réseaux sociaux, envoi SMS ak noo def ba jot numéro téléphone. Te du moom kese na, am na fi ay journalistes yoo xamante ne, mais tey li ñu def Maïmouna, lii ñun si suñu yaakaar ak si suñu gis-gis.
Même ñu dul journaliste sax, am na ci ñoo xam ne dañuy joxe rek seen xalaat ci mbirum politique beeg situation réew mi, ba tey ñi ngi jot ay menaces.
Mais ñëpp la, loolu laa lay wax ne la ne bu ñu toogee réew moo xamante ne tey kenn, nit ñi bu ñuy wax sax dañuy ragal a wax parce que dañuy ragal ku leen menacer. Mais problème am na. Problème am na. Teg si nag journaliste boo xam ne dafa liggéey ba wàcc, dem ba buntu këram, yow nga taxaw di ko xaar pour mu yegsi. Ça veut dire que yow pare woon nga li nga bëggoon a def. Pare woon nga li nga bëggoon a def. Loolu moo tax ñun ñëpp ñuy ne tentative d'assassinat la, parce que koo jël dóor ci bopp mu da nu nga jël paaka jamate ba muy ñetti yoon, kooku bëggoo woon mu dund. Te looloy li am.
Loolu wax am na solo, leeral yooyu.
Loolooy li am, te loolu dañ koy naqarlu, di ko ñaawlu encore une fois. Te di wax ne Mamadou, Sénégal fii ñu toll nii, ñun ñëpp dañoo war a xoolaat suñu doxalin ak suñu toogaay, defaraat ko, defaraat suñu taxawaay, ndax ñun ñëpp a bokk réew mi. Li nekk ci réew mi di fi xew, yow li nga xalaat bu àndee man bu ma àndee ak sa xalaat, yow sa xarit la. Mais heure boo waxee Njaay ne nii lii d'accorduma ci, ma ne la d'accord naa si, Nga def ma noonu ba mu jaral la yow nga jël ma def ma sa ennemi numéro un à tuer. Problème am na. Problème am na bu mag a mag a mag, te loolu dañ ko war a saafara, lijjanti ko, parce que réew mi nag ñun ñëpp a ko bokk. Te lii ñuy wax ni dañ ci impliqué politique yépp, ñi nga xamante ne pouvoir ak opposition la ñu nekk. Parce que journalistes yi nag, menaces yi fu ne lay jógee, ah, ci pouvoir ak opposition. Te c'est pas normal, parce que bu ñu xamee ne journalistes yi tey ku fi wax am visibilité, di ñëw ci plateau de télévision yi di wax wala ngay wax ci rajo yi, ndax journaliste ñaari arme la am: mooy plumam di bind, xalima bi di bind, wala nga yor sa micro. Ñaari arme yooyu la ñu am, amuñu beneen arme bu dul boobu. Mënuñu nag nekk ci réew moo xam ne dañuy ne dañuy museler la presse, takk suñu ay gémmiñ, defal ñu ay œillères, ne ñu ne fii ngeen di xool, lii ngeen di wax, lu ñu neex ngeen di wax. Loolu mënul nekk, parce que ce n'est plus de la démocratie. On est dans de l'anarchie. Te du ñu nangu nag ku ñu imposer loo xamante ne yow bu doon yow doo ko nangu.
Xanaa du mën nañu wax ne moo jur wàññiteeg, mën nañu wax, wala wàcc ak Sénégal ci Reporters sans frontières, classement yi nga xam ne dañ koy joxe at mu ne. Sénégal ñu seetlu ne ci atum 2000 at mi, ci atum 2023 bi, mi ngi ci 104e place, wàññeeku bu wàcc bu baax a baax a baax.
Waaw, dinañ wàcc, parce que xam nga nag boo nekkoon le meilleur ou l'un des meilleurs de la classe, bokk ci ñi nga xamante ne ñëpp dañ lay tagg, di saluer sa démocratie réew, sukkandiku ci liberté de presse ak liberté d'expression, gis rôle bi journalistes yi ak médias joué ci alternance l'an 2000, gis rôle bi médias yi joué ci alternance 2012, ñu ñëw ba 2024, ñu nekk ci réew moo xamante ne fooga nañ ne dépassé nañu fu ñuy jëlee ay journalistes di tëj ndax seen opinion, dépassé nañu fu ñuy jëlee journaliste di ko jamat ay paaka parce que dafa def émission, wax li mu xalaat, invité ñoo xamante ne ñoom ñoo war a ñëw na nekk ci langue politique gi, ku ne wax sa xalaat, ñu jamat ko ay paaka ba mu nee tëdd hôpital. Loolu ci li tax tey suñu rang ci li nga xam ne moom mooy classement Reporters sans frontières dellu ginnaaw, parce que aussi ay indicateurs la yoo xamante ne dañ koy teg, ñu ngi mën a mu respecter li nga xamante ne moom mooy lii droit wu journaliste yi, seen liberté, ñu bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey ci seen teyeefu bakkan. Jaamu ne ñooy classement bi baax. Defuñu ko, ñu dellu ginnaaw. Te loolu nag dañ siy woo acteurs yépp, pouvoir public ak ñi nekk pouvoir ak ñi nekk opposition. Réew mi ñun, encore une fois, ñun ñëpp a ko bokk. Mais leneen li nga xamante ne Njaay mooy li ñu war a wax, mooy média sénégalais yi, li ñu def si suñu mag yi ba fii ñu toll. Journalistes yi wàññiwuñu ci liggéey, dañoo yokk. Pluralisme am. Télévision ak rajo yi bëri, site internet yi bëri. Donc bu ñu yokkul seeni conditions, patron de presse yi gën a mën a couvrir ak protéger seeni journalistes ak seeni reporters. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition ak pouvoir respecter le travail des journalistes, respecter seen liggéey ak seen àq ak seen yelleef, problème day am. Parce que précarité journalistes yi, reporters yi, ñoom ñooñu ci gën a mieux placé pour wax ko. Mais bu ma taxawee di ko fi wax, parce que j'ai été reporter. Ku nekk 20 ans dans les médias sénégalais, jóge ci journaliste reporter ba ci présentateur télé, amul dara lu la raw.
Dëgg la.
Waaw, te nag il faut que condition journaliste yi ci ni ñuy liggéeyee ñu améliorer ko, ñu respecter leen. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci langue politique bi, pouvoir ak opposition, ñu respecter journaliste yi. Loolu dafa am solo te il faut que ñu wax ko di ko bamtuwaat.
Am na solo. Tey jii ki ñu dalal di suñu consoeur di Nina Penda Faye, nekk chargée de communication bu CORED, ñëwulu fi teewal CORED rek, ndax waa ñi ñu duppee la CAP, mooy CAP, coordination des associations de presse, ñoom it nas nañu ay yëf yi nga xam ne fas yéene nañ ko def suba. Loolu lan la ak naka ngeen koy waajee? Li ko waral rek mooy fàttali ko téléspectateurs yi, mooy agression bi nga xamante ni suñu consoeur bi di Maïmouna Ndour Faye dund na ko démb ci guddi, gannaaw ba mu paree émission boobu muy télévision bi nga xam ne mi ngi koy jiite di 7TV.
Ñun li ñu njëkk a wax ak li ñu njëkk a def ci CAP bi nga xamante ne suñu confrère Ibrahima Lissa Faye, ñu gis liggéey bu am solo bi mu def ba affaire Pape Alé Niang bi jógee ba naka nii ñu toll ti.
Dañu wax ne tey dañuy def rassemblement buntu 7TV, confrère yëpp a nga fa, man fa laa jóge ñëw fii parce que bëgguma woon tardé, ngir ñun ñëpp ñu mobiliser waat corporation bi, woote ci solidarité, ci ñun ñëpp ñu nekk benn, xàccandoo dóorandoo. Ndiaye, y a un an ñëw naa fii ci plateau bi, ñu wax affaire Pape Alé Niang. Dem naa ci beneen plateau télé, ci beneen télévision, ñuy wax ci mbiru Pape Alé. Ñëw nañu fii wax ci li nga xamante ne moom mooy sunu milliard du rees. Ñëw nañ fi wax ci li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleefu jigéen ñi. Li ñuy wax yépp ci droits humains, entre guillemets, bu ñu defee droits humains, lépp loo xamante ne def na tourner ci àq ak yelleefu sénégalais bu mu mënti doon, ñun ñëpp ñu ciy daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Li ñu bëgg aussi ak li ñuy woote te ñu gis ko ci yeneen corporation yi, bu kenn dalee dara, bu dalee kenn ci seen corporation, ñëpp booloo nekk benn. Seetuñu na yaa tooñ wala tooñuloo, tous ils se liguent, def benn, xàccandoo dóorandoo. Loolu la ñu bëgg journalistes yi continuer di ko def te di ko maintenir. Il y a quelques semaines fii la ñu ne nañu def journée sans presse ak yeneen décision yoo xamante ne dañu ne woon dañ koy jël. Mais li ñuy constater mooy bu amee dafa am ñoo xamante ne toujours dañuy ne ah man de bokkuma ci, man daluma. Li ñu doon wax il y a un an ne Ndiaye, Maïmouna Ndour Faye, c'est Maïmouna, c'est moi, c'est toi, c'est nous tous.
Donc
te nous tous boobu, ñun ñëpp journalistes, nous sommes tous concernés. Et étant entendu que nous sommes tous concernés, ñun ñëpp li ñu war a def mooy def faire un bloc, être un seul homme debout face à ce monstre-là qui n'est plus un monstre à une tête, mais c'est un monstre à plusieurs têtes. Boo xamante ne tey lii ñuy dund ak li ñu jànkonteel li gis ko ci Maïmouna Ndour Faye, tey sénégalais bu yeewu am nga lu la naqare. Te dama bëgg a profiter pour wax benn mbir boo xam ne ñu ngi koy liir di ko dégg, nit ñi di ko wax. Gis nga, bokkuma si moo gën du man dong, du man dong, bokkuma see ko gën. Te nag bu ñu de jëlee suñu xel yépp teg ko, war a réfléchir comme des êtres humains, nekk ay nit ñoo xamante ne on est doté de raison, dafa am yoo xamante ne waruñu nangu muy am ci réew mi, parce que li xew ci Maïmouna, c'est du barbarisme. Tey dëkk bi mënuñu nangu nit ñi duñu imposer une pensée unique, duñu nangu aussi dans ce pays ñu ñuy bëgg a imposer un terrorisme intellectuel. Ba faruma ak yow du te warul tax nga di ma def yenn yi. Wax naa loo xamante ne d'accord ci, warul tax nga di ma def yenn yi. Dañoo war a débattre, argument am, idée am.
Voilà, lan Léegi lan lañ mën a def ba indiwaat loolu, ñuy débat, ñuy jiital argument yi, di jiital xel yi, bañ a jiital xol yi?
Lu am solo la. Te li ñuy njëkkee mooy ci li nga xamante ne moom la ñu war a def. Mooy tey dañu gis ne dafa am une fracture sociale. Déchirure dafa am. Li ñu gis mooy, te waxoon nañ ko fii, impunité ak sénégalais yi, perception bi ñu am ne dañu nekk ci réew moo xamante ne kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am. Loolu tamit indi ay frustration ci biir xolu sénégalais yi ak sénégalaises yi nga xamante ne ñoom ñooy dund injustice ci dëkk bi. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk suñu justice, di ñaan ak di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite, ñoom ñu la Yàlla teg fii, ne leen ne réew mi dafa toll foo xamante ne il faut que ñun ñëpp ñu dellu si waat nekk benn. Parce que mënuñu nekk dans un pays boo xamante ne, Njaay, haine jël na ay proportions yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Tey gis nañu ñoo xamante ne nekkatul adversité, mais dafa nekk loo xamante ne waxuñu du adversité, ennemi la ak animosité boo xamante ne ça n'a pas sa raison d'être. Parce que at the end of the day, nit anglais di wax, bu ñu demee ba ñun ñëpp ñu ñibbi suñu kër yi, gendarme beeg civil bi ñoo bokk kër yi, policier beeg civil ñoo bokk kër yi, journaliste yeeg politicien yee bokk kër yi.
Ñun ñëpp ay sénégalais.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Te comme nag ñun ñëpp ay sénégalais lañu, li ñu war a def mooy ñun ñëpp ñu booloo ci jàmm ak salaam. Parce que gis nga réew mi, bu fi dara yàqoo, ñun ñëppay fay. Bu fi dara tasee, ñun ñëppay defaraat. Te dañuy ñaan Yàlla Sénégal bi ñu bokk ñun ñëpp mu nekk Sénégal boo xam ne gaal gi du weng, Gaal gi du këpp, parce que bu këppoo, ñëpp ci ndox mi lañ jëma.
Dëgg la.
Politicien, journaliste, ñëpp a ci yem. Kenn du manqué.
Woote googu.
Woote bi ñuy woote nag, xam naa ne fa la ñuy.
Non, presse bi am na ci wàllu wu am solo.
Waaw, am nañ si
ñëpp xam nga ni ay nitu média la ñu, xam nga bu baax taxawaayu presse li muy représenté ci société. Waaye ñun it tamit baaxoo na comme genre association yi nga xam ne ñi ngi fi taxaw di gën a bàyyi xel liggéeyu ñi nekk ci mbirum presse bi. Ñoom it taxawaay bu am gën a am solo la, ndax ñoom ñi ñooy relayer yi nga xam ne ñooy jàll ci askan wi.
Tout à fait. Te am na solo parce que dañu ne tey ci communiqué bi CORED génnee, dañu ñaaxaat confrères yi ngir ñu gën a def attention, prudence ak vigilance. Ba pare ñaaxaat leen ci respect règle d'éthique et de déontologie, éviter di partager yenn image yi. Parce que tamit métier bi ñu nekk, métier la boo xamante ne dafa am ay charte ak ay règles. Mu am mu nekk loo xamante ne lu am solo. Ñu gën a liggéey en toute responsabilité. Ci loolu la ñuy woo journalistes yi, di leen si ñaax, parce que xam nañ ne suba ba ngoon jot ci la ñu nekk, mais dañ leen ci gën a ñaaxaat. Solution bi nag, gis nga am na luñ fiy wax loo xamante ne exemple yi sori na soriwul. Mais bi ñëpp gën a xam mooy rajo des Mille Collines.
Ci Rwanda.
Si Rwanda. Muy journaliste moo mën a defar réew. Nekk acteur de développement. Mais aussi journaliste moo mën a tasum réew.
Dëgg la.
Moo mën a taalum réew. Comme nag ñun ñooy quatrième pouvoir. Suñu pouvoir bi ñu yor, dañu war a continuer mu nekk pouvoir boo xamante ne dañuy nekk ci bañ a jéng. Taxaw dëgg ñor ñu. Informer juste et vrai, en toute responsabilité, en respectant les règles d'éthique et de déontologie.
Question bi mujj mooy ñi ngi jëm ci 8 mars, jigéen ñi, taxawaayu jigéen ñi ci wàllu média. Ñu tëjee loolu rek su li ko waral nag, prétexte bi xam naa ne lu triste la, mooy agression bi nga xamante ni suñu concert bi dund na ko dem.
Ndiaye, li ñuy wax rek mooy, xam nga may mun a lii am na, mais am na yeneen yu amoon. Parce que menacé nañ ko fi, di ko yónnee ay kile. Menacé nañ ko aussi en pleine émission. Taqal nañ deram en pleine émission. Muy jigéen, xam nga li ñu wax tey ci suba te dañ koy répété waat fii. Presse bi mënul nekk punchingu bolu. Képp ku jóge fële rek am lu la naqari ci réew mi, nga ne presse bi la. Loolu dañ cee war a def attention. Benn ñaar, ma ñëw ci li nga ma laaj ci rôlu jigéen ñi ak ci seen présence dans les médias. Jigéen ñi ci médias yi, kenn gënu leen jàmbaare. Parce que foo ñëw léegi fekk leen fa. Boo demee ci rédaction journal, presse écrite, da nga leen fa fekk, naam bëriwuñu fa. Mais boo demee dans l'audiovisuel, da nga leen fa fekk.
Ci terrain bi.
Caméra woman, réalisatrice, régisseur. Ñu ngi ci terrain bi, bàyyiwuñu dara. Marguerite Rosalie Ndiaye mi nga xam ne nag moom mooy présidente association femmes média yi. Xam naa ne bu ñëwee ci sa émission bi ci mois de mars bi, dina am lu bëri lu ñu mën a yaatal. Mais li ma ciy wax lu ndaw rek, parce que ci laa bokk, mooy tey li journaliste yi jigéen ñi def ci réew mi, te gis nañ ko ci seen rôle ci visibilité ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yépp, ci li nga xamante ne moom la ñuy def ngir ak yelleefu jigéen yi ñu gën ko respecté ci réew mi. Gëm naa ne liggéey bi ñuy def nii, te naam suñu aînés ñu ngi ko doon def, liggéey bu mucc ayib la. Mais nag li ñuy waxaat encore une fois, te ci 8 mars bii nga xam ne la ñu jëm, mais mois de mars yëpp, c'est que dans les rédactions et dans les médias, que nous les patrons de presse mettent les femmes dans les instances de prise de décision. Nañu responsabiliser jigéen ñi, parce que jigéen ñi, elles en sont capables. Am nañu xel bi, am nañu mën-mën bi, am nañu formation bi ba ñu war leen mën a confier des responsabilités, ñoom tamit ñu mën a joxe lépp li nga xamante ne moom mooy seen xam-xam ci métier journalisme. Parce que jigéen ñi nag ñoom ñooy pilier société bi.
Dëgg la.
Fii ku fiy wax, jigéen a la fal, ku fi taxaw, jigéen a la téye ba nga taxaw. Ndax jigéen ñi ñoom ñooy yaay yi, ñoom ñooy yor kër yi, ñooy fal, ñooy dem, ñooy ñëw. Kenn mënu fi nekk doo doon say te sa yaay taxawul.
Jërëjëf.
Donc foofu la ñuy mujjee, Mamadou, di la
Jërëjëf, kontaan naa. Waxtu wi moo ñu xoj, kontaan nañu trop. Téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, tey ki ñu dalaloon di sunu consoeur Nina Penda Faye, nekk chargé de communication bu CORED, ñëwoon tamit teewal fii ñii di waa CAP, di coordination des associations de presse. Ñëwaat na ci taxawaayu jigéen ñi ci wàllu média ak it tamit agression bi nga xam ne suñu beneen consoeur dund na ko démb ci buntu këram, gannaaw ba mu paree émission ci télévision boobu muy jiite wala groupe de presse boobu muy jiite di 7TV, di Maïmouna Ndour Faye.
Ak yeneen yoo xamante ni ay yoon la yu ñu war a mën a jaar ba réew mi do dal, ak it tamit ñi nga xamante ñoo yëngatu ci wàllu média. Loolu nekk na waxtaan bu am solo. Nii naa jaajëfal nañ la. Xam naa dinañ amaat beneen plateau bu gën a yaatu, ñun ñu gën a mën a koo yaatal, surtout ci 8 mars bi ñu jëm.
Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax. Di la sant, di la féliciter ak di la encourager ci liggéey bu rafet bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk groupe Futurs Médias. Chérif, di wax encore une fois rek, te loolu la ñuy jeexalee, na journaliste yëpp nekk benn say, ñu xàccandoo dóorandoo, parce que Maïmouna, c'est moi, c'est toi, c'est nous tous, et il y va de la survie du Sénégal et de la survie de la démocratie de notre pays, parce que démocratie, encore une fois, pilier bi ko lal mooy liberté d'expression ak liberté de presse.
Jaajëf mbokk téléspectateurs yi, nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi.